Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Mbokki gani alxuraan yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi ñuy alxuraan tànnal indil ñu ko. Taxiyatun min indillahi mubarakatan tayyiba, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ndokkeel suñu bopp, di leen ndokkeel ba ñu saa borom subhanahu wa taala defee ba ñu fekkee bis bi. Xam naa di ndokkeel tamit xale yi fi jot a jaar ñépp yi doon tari. Noonu la ñuy ndokkeelee sëriñ daara yu leen doon jàngal, di leen ñaanal, ñooñu kenn amul seen fay. Waaye dellu di ñaanal ak a ziyaar ñi nga xam ne ñooy waajuru donga yi. Xam naa rek kàddu gi sax du sori, ndax li ëpp ci jotaay bi suñ mbokk mu baax mu tedd mii wax na ko. Waaye rek ñu jàllale fi lu gàtt rek, incha allah. Ñu xam ne daara ji ñi ngi ko créé ci ndigalal Serigne Sam Diop di borom dëkk bi, mu joxoon ndigal Serigne Aliou Diop mii toog en 2005, le 1er janvier en 2005 moom lañ créé, moom lañ taxawal daara ji. Waaye nag mu def liggéey bu rëy rëy, def ay résultats yu rëy rëy, ndax loolu exemple baa ngi nii, gis ngeen xale yi niñ taxaw. Waaye nag ginnaaw loolu ca la ñuy jaaree di soññ parents d'élèves yi, maanaam waajur xale yi, ñu gën a taxaw ci yarub xale yi, te xam ne yarub xale yi yëmul rek ca daara ja. Waaw, yarub xale yi yëmul rek ca daara ja. Xale bi nga xam ne day jàng di ñibbisi, ginnaaw ba mu jàngee bu nekkee ca daara ja, sëriñ daara bi mën na ko taxaw ci wàllu xamal ko ak yar ko. Waaye ginnaaw ba mu ñibbisee ci kër gi, yow waajur wi, responsable bi ci yow la des, responsable bi, ndax sëriñ daara yi mënut di contrôler doo nga jëm yor yëpp. Waaw, kantaa ñi ngi ci daara ji nag mën na leen a taxaw, waaye bu ñu génnee bañ dem seeni kër yi waajur, seeni waajur ñooy mën taxaw. Te xale nag dafa am nu ñu koy yaree, te intervalle bi ñu koy yaree dafa yàggut te bëriwut, diggante bu gàtt la. Boo yeexee rek danaa fi dëgër ba nga xam ne dootoo ci mënati lu bari. Xanaa kay danga naan daa dëgër bopp. Ndax xale boo koy yar da ngay fexe ba yow mi koy yar, yow waajur wi, nga am noo melowoo ci ay wax, ci ay jëf. Ndax xale dafay enregistré li muy gis ngay def, day defe na looloo jaadu. Te ñu xam ne yàqute yàqute yi ak li mën a yàq ab yar nekkul ne rek xale bi ci dox bi muy dox ak taxawaalu ci la mën a yàqu. Déedéet, li yàq xale yi ñu ngi ci biir kër yi, ci biir néeg yi. Nee na mooy lan? Mooy téléphone yi, téléphone portable yi bokk na li gën a yàq xale yi ci yar bi, bokk na li gën a yàq xale yi ci yar bi muy lan? Téléphone yi. Da ngay gis xale bu ndaw nekk ci biirum néeg, fay lamp yëpp, lumière, courant, dara du leer, nga gis ko muy nekk ci téléphone di cuuc cuuc, maanaam ak moom. Xale bu ndaw amugul sax 5 ans, xam YouTube, TikTok. Loolu nag bu amee lañ doon def ci moom ca daara ja daf koy dindi. Maanaam diggante bi mu wàccee ba ñëw ci yow, maanaam diggante boobu mu yor téléphone bi day yàq ci moom lu bëree bëri, ndax dafay gis loo xam ne day yaakaar ne lii lu baax la. Te internet bi ci nekk en général lu ci bëri maanaam du vie normale, maanaam nit ñi dañuy maanaam falsifié, dañuy maanaam li ñuy def du doon loo xam ne c'est réalité. Boo demee seen kër doo fekk ñu koy dund. Waaw, dañuy wanee rek li nga xam ne nit koo gis da nga naan ah lii rafet na, mais nekkul ne ce qui est réalité ci biir kër yi du loolu. Moo tax waajur xale yi nañu xoolaat yaru xale yi, ñu ci gën a taxawaat. Ginnaaw loolu nag ñu ngi ñëw ci daara ji.
Daara ji nga xam ne fi la ñuy yore xale di leen fa jàngalee, ndax société bi dafa soxla, mën nañu wax sax maanaam yóbbu xale ca daara ja jamono ñu toll fii farata la, obligatoire, maanaam farata la. Waaw, ndax kenn, ndax buñ ko defee daan noppal OFNAC, waaye itam daan noppal kere yi. Ñu xam ne daara ji am na ay manquement yu bëree bëri, ku fa dem ba teg fa sa tànk, ñun ñi fa jaar xam nañ ci dara, ñi jaar ci biir daara ji xam nañ li may wax. Am na ay manquement yu baree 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 bare bari ci biir daara ji, te defe na 20 ans, def na 20 ans ci biir daara ji. Maanaam daara ji laa def na 20 at ci gàttal, 20 at, ndax 2005 ak 2005 ak 2025 boo calculé yaakaar naa dalay jox 20 at. Kon daara ji yaakaar naa war naa def 20 at. Waaye mu génne kaa yu baree bari, lu toll ci 440, maanaam 400 yu mokk alxuraan ak 41, defe naa ñenn ñi bind nañ kaami ñu ko suñu borom taw fexe. Waaye jafe-jafe daara yooyu laa bëgg ñu mbokk yi ñu taxaw ci am ci ak seetlu, ndax kenn ko ne xam na ne borom daara ji li mu am lépp def na ko ci daara. Loolu moom waa dëkk bi sax xam nañ ko, ba ñu nekk sax ci biti xam nañ ko. Borom daara ji ku xool ni muy planifié, ni muy maanaam li muy mbébét ci daara ji te du àgg, nga xam ne kii sonn na lool. Loolu nag ñun ñoo koy wax, ñun ñi nga xam ne ñoo jaar ci daara ji ba génn, ñun ñoo koy wax. Waaye sëñ bi xam naa bu deen moom rek du ngeen dégg dara, ndax taxawal nañ fa ñaari néeg. Néeg yi nga xam ne fi la jàngalekat yi nekk, mooy ñi jàngale alxuraan sax nam melawoo doy na waar lool, waxuma laa fi donga yi di tëdd ak fa ñuy jàngee. Ñu xam ne daara ji fa mu waroon a toll am na ak seetaan, maanaam ak seetaan mi ngi ci. Waaw, nit ñi nag boo waxee ñu ne suñ daara yàlla maanaam daara yàllaa koy yor. Waaw, daara yàllaa koy yor, waaye du tee rek ñu def li nga xam ne day tax daara ji gën a baax, gën a ñëw. Muy lan sabab di def ci daara ji. Xam naa ci gàttal ndax temps bi li des xam naa bëriwut, waaye li ma bëgg wax daal mooy daara ji manqué na ay jàppale lool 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 lool, ba tax na ci lan defoon benn commission de soutien pour jàppale daara ji. Boobu moom c'est spécial, bokkut ak numéro bi fii sëñ baax bi joxe. Boobu numéro spécial la yoo xam ne ngir comme ni ko waa Touba ci kanam taxawalee, nga xam ne day doon benn commission boo xam ne ñooñu dañoo taxaw ngir taxawu daara. Mooy lan? Dañoo wax ne ku mën a sosoo weer wu dekk, weer wu dee nga sosoo 1000 francs, 1000 francs wala sax loo man, waaye sos bi moom 1000 francs la, mu yor dépense daara ji, maanaam li jëm ci daara ji, war a garu daara ji. Loolu du sëñ Aliou, du sëñ Aliou mu ndaw mi jàngale ci daara ji, waaye du góor a, waaye kan la? Mooy daara ji moo ko tax a jóg. Loolu pour daara ji la, loolu pour daara ji la, mooy dépense daara ji li donga yi di dundee. Numéro yooyu nag am na ñu ci joxe ñetti numéro, ñetti numéro. Benn bi defe naa Mbay Jóob moo ko jiite, féete Touba. Ñi féete Touba, képp koo xam ne ba ngaa volontaire comme ni ko Touba ci kanam taxawale, mooy soutien ngir taxawu daara, chaque weeru dee nga dugal 1000 francs ci biir daara ji, moom la taxawal nii. Numéro bi ci jiitu muy Mbay Jóob mu féete Touba, 77 la, ku koy jël nga jël mu gaaw, bu ci jaar ñaari yoon dañuy jàll. 77 463 08 96.
440 personnes yooyu ku ne ci 200, 440 000 francs la.
Waaw, 66 numéro bi 77 463 08 96 mooy numéro bi féete Touba Mbacke. Bi féetee fii ci tund wi ak li ko wër mooy Daaru Diop Salaam, 77 835 81 53 mooy Jiili Diop, moom moo féetee fii ak tund wi. Bi nga xam ne mooy diaspora bi, maanaam ñu nekk à l'extérieur, Italie, Espagne, Maroc, et cetera, ñu nekk ñu féete foofu, képp ko am looy dugal, Moustapha Diop mu nekk Italie, numéro am 39 plus 39 327 88 55 19 4 mooy numéro bi. Jëlaat leen ko ma jaaraat ci ñu nekk diaspora bi pour ñi may sentaan ci internet yi, TikTok, YouTube, ñu nekk diaspora bi, ku am looy dugal ci daara ji sa weer wi dee, moo xam looy bindu Fukki dërëm xeebuñu, 100 francs, 100 xeebuñu. Lu waaye mën a bindoo sosoo ko rek nga wax ñu bind la. Ku ko man léegi sax nga jóg ñëw fex ñu bind la léegi. Waaw, 39 diaspora bi, numéro bi 39 la, plus 39 327 88 53 194 mooy diaspora bi. Xam naa ñu gàttal foofu rek. École bi tamit am na ay manquement moom it. École bi muy Al Azhar doon école boo xam ne ñu ngi ko créé en 2010 lan créé école bi, 2010 lan créé école bi, waaye mu def résultat yu am solo. Loolu waa Louga loo day nañ ci seede. Examen bu ñu mas a dem wala essayer première du centre ba, maanaam fa ñuy defee examen bi fii lay génne. Te boo xoolee fa ñuy jàngee ay abri provisoire la, ay sàkket ci leen doon jàngee ba ñuy tàmbali. Léegi sax am nañ tabax, waaye teewul des na, ndax ay fenêtre amu ca, porte amu ca. Table yooyu ñuy jàngee des fois dañuy jàng ba manqué créé. Jamono bi may def yaakaar naa cinquième, jàng nañ benn jour ñoo ñëw 8 heures, créé manqué, créé maam créé bi pour bind table bi dafa manqué. Élèves yëpp croisé les bras. Xam nu def dana na ndam laaji Sëñ Aliou, Sëñ Aliou Diop. Te Sëñ Aliou Diop Yàlla xam na ne fayu école bi du jaar ci loxoom, xamul sax lu muy toll. Fayu école maanaam li élèves yi fay du jaar ci loxoom, waaye teewul mooy génne ci poosam ne jël leen craie ngeen jàng. Élèves yi dóoruñu, des fois ñu cotiser, mais des fois xam nga élève moom ak yor moom sonalu ko. Élève moom kenn xam ne daanaka yoru lu bari, waaye des fois bu maa ngi masaana craie Sëñ Aliou mi lay ñëw laajte ko, te alors que moom joxuñu ko suñu dërëm, moom mooy génne ci poosam, def na ko une fois. Waaw, kon ñu xamee ko noonu mbokk yi, xam naa ñu wàccee kàddu gu foofu rek incha allah. Waaye daal li ñu gën a soxal bokk na ci mooy commission de soutien bi, maanaam dépasse daara ji jor ñor nañu lool sax, ndax bokk na ci li mën a taxaw daara ji.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibni abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jéggalu bu baax ci kàddu yi nga xam se ne ñu ngi koy bëgg a yëkkati gannaaw bi kàddu yi kilifa yi jaaree ci suñ kanam. Ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. Alhamdulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu santee Yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa am benn liste bu ñu fi dajale woon ngir waxtaan ci daara ji ak résultat daara ji. Daa mel ne liste boobu nag la suñuy mbokki donga jiital ñu ngir ñu mën koo digtal mbokk yi ñu jàkkaarloo. Waaye ñu xam ne rek jubluwuñ ci dara lu dul suñ jàmbaar ji nga xam ne moo ñu jàngal Alxuraan di Sidna Aliou Diop, daa def liggéey bu rëy boo xamante ne si ne ab liggéeyam dafa jiitu aw turam, ndax bari na koo xam ne aw turam sori na lool te defagul dara. Buñ feeñalee lii nga xamante ne si ne moom la fi xale yi def ci biir daara ji, danañ xam ne ab liggéeyam jiitu na aw turam. Daara ji mi ngi tàmbali 2005 la, comme ni ko suñ rakk ji fi toogoon sànq waxee, muy sëñ Bay Naar. Daara ji 2005 la tàmbali woon. Biñ xoolee li fi jot a jaar ci ay donga, loolu lim bi mooy 406, maanaam 400 donga ak ñaar ñi juróom-benn ñoo fi jot a jaar. Bu dee ñi fi mokkale mi ngi toll ci 89, 100 yu manqué benn ñoo fi mokkale Alxuraan, 89. Ci li biir lim boobu nga xam ne ñoo mokkale fii Alxuraan di 89, am na ci 30 personnes yoo xam ne bind nañ kaamil, fanweeri nit. Te ci biir fanweer yooyu nga xam ne bind nañ kaamil, ci seen kaamil yi ni mu toll mi ngi toll ci 80 kaamil, maanaam 80 kaamil bind nañ ko ci daara ji. Gannaaw bu loolu jàllee, am na donga bu fi bindee ay xasida, jébbal na ko sëñ Sidi Almuxtaar.
Am na beneen donga bu fi bind ay xasida, lépp ci moom la, jébbal na ko Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Ba tey donga boobu bind na ay xasida jébbal ko sëñ Seex Saaliwu Mbàkke. Waaye donga boobu it bind na ay xasida jébbal ko sëñ Mbàkke Mariam Njaay. Donga bi ba tey bind na ay xasida jébbal ko sëñ Amsatu Jaalibatu Maraaxib. Loolu lépp ci liggéeyub daara ji la. Bu loolu jàllee, am na ay daara yu sosoo ci biir daara ji. Mën nañ cee lim ku mel ne sëriñ Xaadim Ñang ca Siin, ci daara ji la génne, yor fa daara ji mag ca Siin. Loolu it ci résultat daara ji la. Sëñ Mor Talla Diop ci dëkk bi lay jàngale, moom it yor fi daara, ci daara ji la génnee. Waaye Abdul Xaadir Jiili moom it yor fi daara, ci daara ji la génnee. Gannaaw bu loolu lépp jàllee, document bii ngeen gis ma yor ko mooy li mu dongo yi ci la nekk, muy 406 bi ñuy wax. Ki liggéey document bi mooy Serigne Cheikh Sylla Diwaan, doomu sëñ Kara Sylla la, Ibnu sëñ Mapaate Sylla, moo defar lii. Li mu xale yi fi jotoon a jaar yépp ñu ngi fi. Dañ ko defee noo xam ne ku ci mokkal dañ koy bind, ku ci bind kaamil dañ koy bind. Document bi moo nekk nii. Waaye nag man li ma ci gën a ñor ci résultat yi daara ji mooy am na xale bu fi jot a bindeeb kaamil, doom la ci bàyyi si Xaddi Jóob, ñu koy wax Alxaaji Jóob. Donga boobu mbokk yi, képp koo xam ne sa yaram dina daw buñ la waxee ab kaamilam ni mu demee, yaakaar naa dina yéeme lool lool lool. Ndax xale bi bi muy bind kaamil ba yegsi ci wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja, fi la ko suñ borom roofee ab feebar. Feebar boobu bi ñu ko jëlee yóbbu ko Tuubaa, 2 fan la def faatu. Xale boobu mi ngi bind kaamil ba yegsi ci wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja. Loolu nag gaa yi tafsir xam nañ ko bu baax a baax. Loolu li muy tegtal mooy dañuy wax ne képp koo xam ne ragal nga Yàlla, lépp loo dugg rek boo ca bëggee génn, suñ borom dana la wutal bunt booy jaar ba génn. Léeg-léeg nit dugg ci dara bëgg caa génn, du xam fu muy jaare. Loolu nag dëlul ku ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla moom suñ borom moo ne képp ku ma ragal, lépp loo dugg boo ca bëggee génnee mu wutal la bunt nga génn ci. Xale boobu nga xam ne daa faatu nag, ci foofu la tolloon am mbindam, muy wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja. Waaye comme Yàlla dogal na àndoon nag benn seexam, benn rakkam muy Seexuna Jóob, ñu bokkoon fi nekk di jàngale di jàng. Seexuna moom daa dem ba it ba mokkal bindub kaamilam, eggale kaamil bu Alaaji, nga xam ne kaamil boobu mujj na yegg. Limu kaamil yooyu nag bi ñu leen limee, bi ñu xoolee li fi génne ci ay kaamil, 80 kaamil la. 80 kaamil génn na ci daara ji. Ci nombre 30 personnes ñoo ko bind. Mooy loolu li muy tegtale mooy am na ci ñu takkaraar ay kaamil yu bëree bëri. Loolu lépp nag baaxu Yàlla sunu borom, waaye nag jàmbaar yi borom daara ji moo ko waral. Loolu la ñuy waxoon ne nañ ko jàllale. Ñu ngi ciy tuub di ciy jéggalu bu baax a baax, ndax xam naa ne kàddu yi niñ ko bëggee woon defuñ ko noonu, waaye ñu xam ne daal ñu ngi koy sant di ko gërëm. Li ñu dénkoon mënuñu ko, waaye def nañ ci suñ kemtalaay kàttan. Di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawfeex ak sutura. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Di jég lu baax ci kàddu yi te xam ne ndigal rek moo ko sabab. Di jég lu baax ci kàddu yi te xam ne ndigal rek moo ko sabab, muy bayit yoo xam ne dongo yi ñoo ko defoon, jox ñu ndigal ñu jàllale ko, muy abyaat yoo xam ne ñu ngi ko jëmoon ci ku sell ki muy Sëriñ Sam radiyallahu anhu, ak njàmbaaram ci alxuraan, ak yàgg topp daara, ak yàgg bëgg-bëgg li nga xam ne taxawal nañ ko tey. Ñu xam ne suñ borom fay na ko gannaawam loo xam ne kawe na njort lool. Bismillahi rahmaani rahim. Tey jii ma way jàmbaar ja sañtoon daaru, neel tekke rek ma wax nga dal di waaru. Tànneef ci tànneef fi Bamba lay génne, ndegam déggoo yooyu wolof yow foo ne. Bamba ko tànnal Cheikh Daaru Xasan, Cheikh Mbay Falloo tànnaat ci tànneefu Xasan. Maam Njàmbe kat wayoon na ndaamal daaru, tey jii ma ñëw woyaat fi njoolum daaru. Maam Njàmbe kat wayoon na ndaamal daaru, tey jii ma ñëw woyaat fi njoolum daaru. Cheikh Sam Diop jëm la woon ku ñemeek njaboot, pëlëg naal worof séeréer ñëpp la boot. Cheikh Sam Diop jëmm la woon ju ñemeek njaboot, pëlëg naar worof séeréer yépp la boot. Ñépp a yemoon fi moom, ku ñëw mu teral, soxla soo am saa boo waxee du la gàntal. Jëmm la woon ju mënu muñ du gàntu, doo ñëw fi moom ba dem mu naan day fontu. Xolam ba yaatu lool mu doon ko laa biir.
Koo mën a doon ngorog jomam la lay xiir. Yitteem jëmat sëkk mu doon ku yëg nit, yërmande ak lewet ga doon kuré yu fit. Fonkoon na alxuraan te daa ko jàngulu, defoon ko muy yitteem te mës la noppalu. Fonkoon na alxuraan te daa ko jàngulu, defoon ko muy yitteem te mës la noppalu. Jëloon na fi jàngalekat yu fasanti ko, nel tekki rek ma tuuti ma limal la ko. Jëloon na fi jàngalekat yu fasanti ko, nel tekk déglu rek ma limal la ko. Bay Mbay Ñang ca ay nu maa di jaaga, jaar na fi jàngale te mës la saaga. Gannaaw ba it sëñ Bay Mbay Daraame nekkoon ni fii kenn mësu koo kalaame. Gannaaw ba it sëñ Bay Mbay Daraame nekkoon ni fii kenn mësu koo kalaame. Sëriñ Modou Gueye ma dëkkoon Touba, jàmbaar la woon tey rek a wuuteeg boobaa. Sëriñ Modou Gueye ma dëkkoon Touba, jàmbaar la woon tey rek a wooteeg buubaa. Ak sëriñ Moussa Daraame nekkoon yaaram, jëmm ju lewetoon mosuma gis meram. Gannaaw ba it ustaas bu ñuy wax Mortala Fay mënoon a jàngale lool, doonoon ku way. Kon ñoo ci des waaye sëriñ bi wàcc na, la mu doon ñaan ci ab dëkkam kon nangu na. Kon ñoo ci des waaye sëriñ bi wàcc na, la mu doon ñaan ci ab dëkkam kon nangu na. Tey ñeenti xeble yépp ami daara, kii am ngërëm ci doomi soxna Jaara. Tey ñépp ñeenti xible yépp ami daara, kii am ngërëm ci doomi soxna Jaara. Fajar gu jot ngay dégg riiri xuraan, xuraan yi fajar ja mel ni ak soyaan. Fajar ju jot ngay dégg riiri xuraan, xuraan yi fajar ja mel ni ak soyaan. Seex Aliyu sanc na daara dal di fettili, ànd ak rakam Sëriñ Mbakke Jóob mu mottuli. Seex Aliyu sanc na daara dal di fettili, ànd ak rakam Sëriñ Mbakke Jóob ñu mottuli. Moo tax ma ne alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xayri xalqi rabbun jàlla, te sant Seex Saam Jóob borom Daaru Salaam, te sant saa sang bi amul moroom, ndax sang bi def na ci man loo xam ne dootuma jëf man lu ko fay. Xam naa ne lislaam ji daal jëf nga ci yow loo xam ne góor ak jigéen ñépp ko gis, foog naa ne yow ku la bañ comme man di doon, xam naa ne daa bokk rek ca ñuy xeel seytaane. Seex Aliyu, yow sa jikko man xam naa ko, saagaaka jëw rambaaj yow xamoo ko, xam-xam nga am bu baax bu wér di ko jëfe, tey xaraam wattu nga leen doo ko jëfe. Liggéey bu baax bii nga liggéey ci dëkk bi te Yàlla tax noo mën a def jot añ bi. Seytaane nag xam naa ne yow sëfoo ko, ndax yoon woowu aw wooce ñoom bëggoo ko. Jàngal nga yow ay ndaw yi ndaw bañ sori réer, Seex Aliyu daal jant nga yow faw xa nga weer. Yal na la buur Yàlla gërëm te may la fan nu gudd ak wérug yaram te aar la. Yal na la Yàlla buur musal seytaane ak i ñoñam yow ba nga jëf sa yéene. Yal na la Yàlla buur gërëm te may la fan wu gudd ak wérug yaram te aar la. Wa baxdu nag maa ngi wax ak waa daara ji, ñu farlu góorgóorlu gën a jàpp daara ji. Ñun ñëpp nañ maase te jàpp daara ji, lu nu mën ak lu nu mënul ñu def ko ci. Ku jëf lu baax buur Yàlla ne mu fay ko, bari ga ak néew gaa ci yam te ful ko. Nan sant Yàlla buur wér te xam ne kat sedd nañu kook jub na tey jubale kat. Ñun ñëpp nañ maase di ñaan buur Yàlla yan bi woyof, ndax loolu kat lu war la. Seex Aliyu nit ñëpp maase naw ko, ndax mës sa jëf lenn lu tax ñu xeeb ko. Jàngale ak a yare ak a jaamu Yàlla, lii mooy jikkoom, maa la ko wax lu wér la. Te ku ko xam-xam lim liggéey ci alxuraan, te xam ne moo dëggu te bëgg alxuraan. Lim tarloo ci dong yu góor ak yu jigéen, Jóob sang yaaram yow mënee fulaa seen. Waajuri ndaw ñi lottu nañ ci fay la, war na ci ñoom saa yuñ julee ñaanal la. Way juri ndaw ñii lottu nañ ci fay la, war na ci ñoom saa yuñ julee ñaanal la. Cheikh Aliou, ñun donga yi ñu ngi lay ñaanal nga gudd fan te wér te am ay xéewal. Cheikh Aliou, ñun donga yi ñoo ngi lay ñaanal nga gudd fan te wér te am ay xéewal. Bi jaayi cheikhu suyuuqi cheikhana alxadim ridan wa rahmatan min Allahi alkarim. Na ngeen fonk Qur'aan dafay dindi ruur, te kum sàmm diine ngorom dootu réer. Na ngeen fonk Qur'aan dafay dindi ruur, te kum sàmm diine ngorom dootu réer. Te Qur'aan raw géej ku ñëw sangu naan, mu laa balla sab xol ba ngay gindi réer. Ci Qur'aan la nuy ngoy ba lislaam du booy, ngorog aada ak sun cosaan du nu réer. Téereb Yàlla bii tedd na nga am raw na or, te moo gën jamaak adduna ak li ci biir. Ku def alxuraan yóbbalam jëm ca buur, sunna Mustafa wettalam donga wóor. Ku def alxuraan ak dundam dootu xiif, te doo ñàkk doo rafle noon du la fiir. Ku def alxuraan ab rëbbam dootu sooy, fi dunyaa wa uxraa du tàggoo ki leer. Ku def soppe alxuraan jëfam dootu ñaaw, te doo jëf lu nuy xeeb balay sànni xeer. Ku def soppe xuraan sa jëf dootu ñaaw, te doo jëf lu nuy xeeb balay sànni xeer. Jullit dëgg dafay yóbbaloo alxuraan, te wéyal jubal yépp mooy seen sombi feer.
Na bur Yàlla ful fan yi ndog bum nu gaar ci barkeb Qur'aan boole wee mi gaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.